Cheikh Abdou Bara Dolly bind na ab lettre wala boog bind na ab livre boo xam ne dafay contraire ak livre Macky Sall bi ñu defoon di wax ab bilan. Moom nag livre rouge la ko tuddee. Gannaaw ba tontu na ca kii ba Farba Ngom mi nga xam ne ma ngi koy duut ab baaraamu tuuma ci dunguru gum nar a dunguru Serigne Cheikh Thioro. Ñu déglu ci lëf te dellusiwaat.
Ñoom dañuy gën a dee. Moo tax ñu nekk si réseaux sociaux yi, ñoom waa Benno Bokk Yaakaar, ak di wax waxi saytaane ak fumiste ci sama frère boo xamante ni Cheikh Thioro, dégg naa mu koy wax, mais xamul ni Cheikh Thioro mooy Cheikh Abdou Bara Dolly, Cheikh Abdou Bara Dolly mooy Cheikh Thioro, parce que koo xam yéen a bokk mel maam.
Xanaa loolu moom tey la.
Nekk sama frère ne naka jekk. Cheikh Thioro Cheikh Thioro Sëñ Tuubaa ñu boole.
Wala yàgg naa am.
Cheikh Thioro sama frère, sama petit frère la. Politique bu bon bi dañoo war a boole wala mën ñoo tàggal.
D'accord. Farba Ngom li mu wax dégg nga ko.
Non, Farba li mu lay tontu. Farba dafa wax ne Cheikh non, xam nga Xam nga
Farba nee na da ngay buruxlu si Cheikh Thioro Mbacké. Ne nii pour peut-être préparer ay élections.
Xam nga Farba Farba dafa xamul boppam.
élection législative.
Malheureusement xamul boppam. Moom ba léegi def na ni mi ngi si nguur, ndax Cheikh Thioro nee na ko sa yarute gii nga yaru am na lu ko yéen ñëpp xam ngeen ne Farba dafa yaru tey. Mooy xam na li war a ñëw si kanam, parce que sentir na loolu. Parce que bul jàpp ni Farba saaga yi mu saaga Ousmane Sonko ak réew mi ak li mu fi yàq di buur di bunni, loolu askan waruñu duñ ko ko baal ba pare réew mi du ko ko baal. Te xam na ni man dama leen a xam te luñ sul mën naa koo sulli. Ñooñu duñ bëgg nag mukk à tout moment ay nit yu baax di ànd, parce que ñoom baaxuñu. Ku baaxul doo bëgg nit yu baax di ànd. Te Sëñ Tuubaa mi ñu bool du jeex. Moo tax dafa xamul fi muy dugg, moo tax muy dugg foofu di wax wax saytaaneem yooyu noonu.
Li mu wax jàppal ne mënu laa mettre mal à l'aise peut-être si coalition yi askan wi ak askan wi xëy na peut-être.
Déedéet, man mais man bi may jàppale Ousmane Sonko ci Assemblée nationale bi ñu war a dindi mbalaanu kiiraayam, di démissionné si commission ad hoc bi doon war a dindi mbalaanu kiiraay Ousmane Sonko, di génn ay rapport politique si ci affaire Adji Sarr ak di dagg sama voyage di seet si Ousmane Sonko di ko jàppale.
Ci l'affaire Adji Sarr.
Mais boobu am na ñoom am na ñuy wax ni Ousmane Sonko politique dañu liyeewul, deret moo ñu liyee. Te bu doon suba dama defal ma def ko, parce que man bu dee tur Yàlla may na ma ko, bu dee alal Yàlla may na ma ko, soxlootuma falu. Kon man lan mooy contrainte boo xamante ni dinaa wàcc sama dignité ba moom loolu muy wax mu di ma dal? Moo tax ma li xamul ku xamul nag xamul. Malheureusement comme moom yàqkat la, fumiste la, seytaane la, taxawaayam jëmmam wane na ko.
Mais li mu wax tamit dafa grave.
Corrompu la, loolu moo tax.
Li mu wax tamit tey, est-ce que bu ñu demoon ba
Voilà, mi ngi noonu, ñëwoon na ci livre bi nga xam ne ñoo ngi leen ko doon wax. Ku ñu wax nag Hamidoune Diallo officiel, moom da nga nar a indi problème parce que Sa Ndiogou mi nga bëgg a def chroniqueur de l'année 2023 2024. Loolu moom xaw ma ban Sa Ndiogou la, waaye du bii fii chroniqueur 2023 2024 kii la, te fii lay xëy attaqué fi Sa Ndiogou.
Waaw, problème la bëgg a indi de, problème la bëgg a indi.
Fii lay xëy attaqué la te fekk yow waxoo ko.
Assane.
Daa mënut a indi problème.
Assane, voilà, waxuma ko de.
Saa waxu ko de, waa jéegu bi ne Hamidou mi.
Hamidou de mënut a indi problème.
Ah waaw, de bu ne Sa Ndiogou l'année 2023 2024. Kon dafa mel dafa am ay élection yu fi amaat.
Waaw.
Te waa ji ba mu gàddoo lii ba léegi.
Moom du ko teg parce que lii Da koo jël takk ko ci ndiggam.
Kàttanu Yàlla.
Kànnaar ko.
Te ba pare ku ko xool mu attaqué la.
Boo ko xoolee sax dal na ci sa kaw. Ñi ko fi jotoon a xool fa mu leen yóbbu laay bañ mu yóbbu. Chroniqueur Assane gi kay ku yebu na ko ko bàyyee rek Amidou. Jërëjëf, waaye dañ ko ko bàyyee.
Ku ko xool mën a
Dañ ko bàyyee Assane.
Nee na.
Ku ko xool mën a paaje ko de.
Dégg nga, kon nag Amidou leer na naa bul indi problème fii nag.
Jaral na ko dugg Saalum wut ay Assane, looloo tax gars yi ragal chroniqueur bi day dugg Saalum de, yéeg ci ay garab.
Waaw.
Chroniqueur kii ku ko laal.
Dugg Saalum jàll ba Kolda kay.
Aywa Assane, noo déggee sëriñ bi Mbàkke wanaa leen nañu vidéo bi kii bi nga xam ne bind na ko muy téere boobu, wax ci yoo xam ne defe naa fii lañ ko njëkk a waxee ci plateau bi keroog jour bi ñu la joxee kàddu ci wax ni Macky Sall gars yi defar nañ livre boo xam ne day wane bilan. Gannaaw baat attaqué na waa ji daane naxaar bisam ndax moo fi nekkoon di saaga Ousmane Sonko, te it ni mu waxee daal dafa mel ne dafa yor lu ñu war a saytu moom Farba.
Loolu moom du problème. Diw dafa saaga Ousmane Sonko, loolu moom du problème.
Du problème.
Waaw, Ousmane Sonko buy politique kum neex saaga ko. Kum neex wax ko lu waaw, du doon politique laa wax.
Ah oui? Saaga.
Waaw, du doon politique, ñoo ko seqoon.
Mais politique du saaga, Assane.
Non, politique bi fi amoon weesu woon na sax saaga. Politique moom bu demee ba rey nit di sa am.
Mooy seen politique bi yéen.
Waaw.
Yéen waaw.
Kon loola moom garaawut. Saaga woon nga Ousmane Sonko, loolu doo si am problème. Ousmane Sonko dafa taxaw ni man ku ma am lenteel man ak yow baal naa la, ñëpp di ko dégg. Kon ku saaga woon Ousmane Sonko loolu du problème, loolu garaawut. Ousmane Sonko nga saaga woon ko amul problème. Li amul problème mooy yaag réew mi. Ousmane Sonko dañu réew mi ku am ak problème réew mi, réew mi dina loolu dinañ ko régler, mais ku am ak personnel Ousmane Sonko loolu moom yéen ñaar la, suñu yoon nekku si. Leer na foofu. Beneen bi moom sëriñ bi ak Farba mi ay waay lañ, ñoom ay waay lañ.
Sëriñ ban?
Waaw, suñ Cheikh Abdou Mbacké.
Exclusivité ngay joxe de.
Ay xarit lañ.
Kañ la lool?
Mas ngaa dégg seen problème?
Ñoom ñaar.
Ah, ci ensemble bi.
Waaw, mais gisuma woon ay seen relation, xaw ma ko.
Non, relation kay mënut a weesu ñoom ñëpp ñu nekk bokk ensemble, bokk ndey, bokk bàyyi, di kaf, di fo, di ree.
Mais boo nee ay xarit lañu woon, day mel ni amoon na ay relation yu dëgër.
Xam nga Farba dafa doon koo xamante ni daa mat a moytu.
Farba?
Waaw.
Ci naka?
Ndax tey jii Farba bari na yoo xamante ni président Macky Sall bu ko daan def si loxoom la ko jaarale, te day taxaw di ko wax, yor ab saagam ensemble indi.
Saak.
Waaw.
Saak.
Te boo ñibbi, bu ngeen dee ñibbi dem seen 4x4 yi, ku ne yaa ngi yoraat saag bi dugg sa 4x4, te ni nga yore woon sa saag bi ngay dugg si sa 4 bi ngay dugg si ensemble bi ak ni nga ko yoraate du benn. Te Farba amoon na fa bureau ensemble.
Assemblée.
Waaw.
Ah
te ñoom ñëpp dañ daan dugg bureau am.
Moom Farba?
Waaw, kon nañ ko banoonu ko.
Am na député yu fa am bureau?
Waaw, ñëpp fa am bureau.
Ñoom ñëpp?
Waaw.
Ah, kon
mais da ngay jóg dem bureau nangam naa ni fa café waxtaan ak moom. Bu fekkee am na lu war a ñëw, projet de loi, Farba dina di dajale waxtaan ak ñoom ni projet de loi bi dañ ko war a wote. Ku ci
Mais attends, député yi ma gis yëpp am bureau foofu.
Waaw.
Yëpp.
Waaw.
Bokk amut.
Non, ak kum neex xanaa, mais Farba moom bureau boppam la yoroon.
Assane, est-ce que information bi?
Information.
Waaw, hôtel des
am nañ.
Non, mais ñoom ñëpp am bureau foofu
am nañu bureau.
Ñoom ñëpp am nañ bureau de.
Am nañ bureau ensemble.
Ah non, du assemblée moo ne du assemblée, mais hôtel de député.
Hôtel des députés la.
Maa ne am nañ bureau kay laa la wax.
Waaw, hôtel de député.
Mais Assemblée am nañu fa am bureau.
Assemblée boo ñëwee ma yóbbu la bureau Farba.
Am nañu Am na, non, am nañu am bureau.
Waaw, ñi ne ci bureau bi ñoo ne ci bureau, mais dama député yëpp.
Gisal.
Waaw.
Am na ay journalistes yoo xam ne, xam nga man samay xarit lañ.
Waaw.
Buñ demee foofa dañ naan affaire dafa jeex rek, buñ lay éviter dañ naan ñëwal sama bureau. Foofu boo fa doon éviter ab député, danaa la ñëwal sama bureau. Diggante bi ñuy pause sax mën nga faa def émission. Am na ñu bëri ñoo xam ne seen i kii dañuy ñëw tijji seen bureau, dugg def ak yow émission, génnaat, tëjaat seen bureau, duggaat si biir. Dañ ko faa liggéey noo xam ne ay bureau yu bëree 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 fa ne. Boo ñëwee nga jël si nga dem sa bureau. Léegi Farba nag ñoom ñu si ëpp xam nañ kan mooy Farba, moo tax Farba di ko attaqué wóoru, ndax tout moment mën naa génne waxtu day am ay preuve.
Moom Farba?
Waaw, moom Farba. Sëriñ bi
Mais sac bi lu ci daan nekk, mburaake, mango su.
En tout cas daal Farba moom day wax lu leer. Waaw, Farba moom li mu nekkoon leer na nañ te ragalu si woon. Waaw, li mu nekk leer na te ragalu.
Waaw.
Te lu mu bëgg a wax da koy wax.
Est-ce que loolu moo tax mu ne gars yi ñu ngi ñëw ci ñoom bu moom bu mu yàkkamti?
Non, ñu ngi ñëw si gars yi, si ñëpp lañ jëm si. Waaw, képp koo xamante ni yaa ngi fi woon moom li nga nekkoon, bu fekkee ni ñu war a saytu la sa digganteeg réew mi, danañ ko saytu. Waaye li mu wax du diggante Farba ak réew mi. Farba deful dara réew mi si li mu wax. Sonko la waxoon dara, te waxoon dara Sonko nag loolu doonutoon bàkkaar ci réew mi.
Waaw, mais dossier Adji Sarr wax na ci.
Waaw, bu ko neexee wax ci kay, ku si bañ a wax dossier Adji Sarr ñun ñëpp a ci wax, ñun ñi si wax ñëpp si wax.
Non, du wax kese kay Assane. Xam nga wax yi
Ma ne ñëpp a si wax, comme neexoon par parloo ci loolu moom du
Yow mii wax nga ci, mais mosoo cee jël position.
Mais bu ma neexoon Ma ne li ma si wax lépp, Sonko bi mu génnee li mu njëkk a wax leer na.
Da nga doon joxe sa xalaat.
Li ma nit wax wala ñu teg ko sama kaw, baal naa leen ko. Kon mbiri Adji Sarr ak mbiri ay ki saaga woon na Sonko, kii temoon na ko dem ma.
Non, xam nga fii bu ñu ne am mbir dossier Ousmane Sonko, fi may waxee Assane yaa gën a tey li may wax. Waxuma rek ku ci doon joxe xalaatam, mais ay taqeeg laalee rek laay wax.
Farba lu mu si taqe woon laale si loola lépp wéet béy wéy na mbuus sa si fi ni jullit.
Non, néew ma taqe na ci laa, dama ne.
Waaw.
Dossier Adji Sarr bi yàgg na cee wax waxin woo xam dafa mel ni ku doon joxe assurance ci li muy wax.
Waaw, bu ko neexee kay loolu ku ko aaye woon, mais loolu yoon mënu ko see def dara. Mbir mu ñëw da ngay taxaw affaire nabu bii, da ngay gis ko taxaw jël position bi wax wax te dara wóoru ko.
Ñooñu dañoo ñeme Yàlla rek.
Waaw.
Wóor na Yàlla, ñeme Yàlla doo nga leen jàpp.
Affaire Sénégal moom moo doon dëkk boo xam ne lu ñëw da ngay gis ku jël position taxaw, nga yaakaar ne si lim joggi dëgër na, te lim joggi ab banu kese la bu rattax ba nag buy tarxis di dem yoonam.
D'accord.
Mais sëriñ bi nag livre bi moom war na ma koo jox ma xool ko ba xam.
Livre bi waa ci laa bëggoon Yow.
Bu fekkee am na ñu si war a ràmp, ndax livre bi xam naa am na ñu si war a dugalaale de. Waaw, livre bi ñuy jaxasoo nag Macky Sall.
Sëriñ bi kay xam na, xam naa bu paree. Est-ce que livre bi pare da ngay xaar ba mu pare?
Am na ñu sant moom.
Ah, am nañu.
Maanaam daal livre bi daal moom ñu ko saytu.
Non, pare génnagul de.
Ah, Na ma woo ma wax ko sama xalaat pour ñu bindaale.
yëgaguma ne génnoon na de. Nga am loo ci dugal.
Waaw, pour ñu dugalaale ko, ndax livre dafa am ñu ñoo xam ne yaakaar na ni ñoom waruñu see mën a bokk te dañ see war a bokk.
Ci biir livre.
Waaw, ndax it réew mi fi mu tolloon ñi ngi ci woon.
D'accord.
Ñu ngi àndoon ak réew mi doon dox ci réew mi. Bu fekkee tolluwaayu réew mi ñaawteef yi la siy def na si dugal ñu baree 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 bare. Na ma woo ma wax ko ñu ngi si war a dugal ñëpp, ñu dugal leen ci ñaawteef yi nga xamante ne am na. Livre bi nag dafa waroon def balaa maam wet gu ruus ak wet gu ñuul ak wet gu weex.
Loolu la fa war a def.
Waaw, gu ruus gi mu wax si, gu ñuul gi mu wax si, gu weex gi mu wax ci li mu fi def si lu baax.
D'accord.
Ñetti pàcc la war a doon.
Nga xam ne livre bi day tolloo.
Waaw, ñetti pàcc nag ni ko lii nga fi def di ay ñaawteef.
D'accord.
Lii nga fi def loo xamante ni Yàlla gërëmu ko, ñun gërëmuñ ko, Sénégal yi gërëmuñ ko, lii nga fi def si lu baax.
D'accord. Macha Allah, tey moom développé nga nii la.
Waaw.
Su ma la passé soo booy développé damay toog nii tekk di la déglu. Mais booy dee corox coroxi rek mooy waral may def yi may def.
Ah, ça va.
Kii mën naa ko jël wala ndox mi.
Waaw, jël.
Waaw, tegal boobu foofu pour décor. Ndiogu.
Cheikh Abdou Bara de la ñu déglu, annoncé nañu livre bu war a génn, livre rouge la ko tuddee. Attaqué naat ki nga xam ne dañu ko woon dunguru la bëgg a def Serigne Cheikh Thioro pour duggaat biir ensemble ci élection yi di ñëw.
Waaw, livre bi de, fi mu toll nii couverture la Cheikh Abdou Bara Dolly defaragum. Couverture bi moom, wax dëgg fa Yàlla, c'est bien inspiré.
Kii di la wax livre.
Waaw, non, mais dafa c'est bien inspiré. Non, taw Cheikh Bara Waaw, mais kii bi, waaw, ku xam nga maanaam.
Alaaji, livre la wax. Non, Alaaji.
Cheikh Abdou Bara Dolly li mu def nii, xam nga nan lañ koy tuddee? Maanaam ñëw na ak idée.
Idée wu
joxoñ yëf yi. Fi mu toll nii tey am na ay bindkat yoo xam ne sax dañ ko waroon a jege. Comprendre nga? Parce que xas na ba am xalaat bi ba wax ni livre bi livre rouge, te nii mu ko waxee idée bi dafa extraordinaire. Te Cheikh Abdou Bara Dolly bu génnee livre bi, gars yi ku ci dem génne livre bi dina jar. Waaw, parce que livre bi ku nekk da koy bëgg a garder pour di fàttaliku ñaawteef yi nga xam ne xew na. Livre bi moom, Cheikh Abdou Bara Dolly moom bu mu ko kafee.
Waaye alaaj nag da ngay saboté.
Non, c'est que dama bëgg bu mu yam.
Yow li nga bëgg wax mooy Cheikh Abdou Bara daa am idée waaye bindagut.
Waaw, non, mais day bind parce que non, joxe na kii bi, joxe na yëf yi quoi. Maanaam joxe na
Waaye ko loo ci woo ñeneen te moom mu am xalaat.
Waaw, mais xam nga pour bind livre da ngay wut ñoo Cheikh Abdou Bara Dolly xam naa noonu la xal calculer pour wut ñoo xamante ni bi, parce que Cheikh Abdou Bara Dolly bu koy bind xanaa ci arabe, parce que français bi moom li mu bind li mu liir xam nga yow da ngay saboté quoi. Te Cheikh Abdou Bara Dolly tey boobu du ma ko saboté parce que Cheikh Abdou Bara Dolly sooy bu tey damaa bokk ak moom gis-gis ci livre am bi. Livre bi.
Waaw.
Livre bi moo tax ma wax ne kàngam yi nañ ko jege parce que moom moo am idée bi, comprendre ko. Mu def ci lim ci war a def, na xam ne lépp lu mu ci def dana génne lu ko ëpp. Waaw, livre bi dina jar parce que nit ñi.
Est-ce que ñu ko def?
Non,
mi ngi suñu téléphone yi.
Non, dina jar.
Li fi am mi ngi si téléphone yi.
Non, mën nga am na mën na am loo xam.
Non, waaw, mais ñu bind fi, nañ bind.
Bàyyi fi.
Jël lépp def fi bind. Ëllëg si biir nit mën na jëm sax ba war koo tourner film. Li nga xamante ne bi mooy mbir yi, comprendre ko.
Si.
Am na yu bari yoo xam def ay enquête, ay nit joxe ci seen gis-gis, wax ci yëf yi ni mu demee ak ñi ko dund, ñooñ ñëpp dugg ci biir livre bi.
Mama yeeg yëpp Yëpp.
Mama yeeg yëpp, comprendre nga xamante bi dinañ rencontrer, wax yëf yi ni nga xamante bi noonu la demee, témoigner yaa ngi fekk yëpp.
Ak doxu ñaxtu yeeg.
Yi xew ak yooyu yëpp, ñooñ ñi ngi fi. Donc na bind, nañ bind livre boobu, parce que livre boobu, c'est sûr que ni moom moo li tax muy ëpp crédibilité livre bi gaa yi bind, parce que livre bii muy bind mooy livre dëgg bi nga xamante ne bi xew na.
Doxu ñaxtu yi, oto ndox mu tàng yeeg.
Non, yooyu yëpp na ko.
Moom du bàyyi dara, même ñu doon rey ak lépp
na bind livre, na bind livre bi vraiment. Loolu moom Cheikh Abdou maa ngi la ci encouragé di wax aussi tamit am na bindkat yu mag yu nekk ci réew mi. Comprendre nga, nañ ko jege ji wala moom mu dem jege ji leen, parce que lii warta yem rek ci wax nii ñu def ko humour, dem na assemblée génne na ko ñuy def ci kii. Non, dafa war a nekk loo xam ne jëmmal, dafa war a génn.
Daa war a génn.
Dafa war a génn kay.
Waaw, livre bi dafa war a génn.
D'accord.
Livre bi moom Dafa war a génn.
Li mu wax ci Farba Ngom, ban jàngat?
Waaw, xam nga li mu wax ci Farba Ngom, Farba Ngom da ko wax wax ju ñaaw, parce que bu nee ko sibooru, bu dee loolu la ko wax.
Waaw.
Waaw, bu dee loolu la ko wax, looloo tax, looloo waral tontu bi nga xamante ni moom la ko tontu, parce que
Parce que dafa mel ni sax nee da ko bëgg a jaxaseeg.
Waaw, li wax ay mbokk Waaw, loolu la, mais loolu la ci jublu.
Sëñ Cheikh Thioro.
Farba xam na ni ñoom Touba amuñu fa dara, mu ne naa jaxase waa Touba, donc loolu la nga ci jublu quoi.
Waaw, nga dëgg de.
Yaa ngi dégg.
Mu ni foofu comme foofu du baax.
Waaw.
Naa ko yàq.
Waaw, mais sëñ Cheikh Thioro sax tontu na ko. Wan ne ni mook sëñ Abdou ay mbokk lañ. Comprendre, ñoo bokk sëñ Touba. Li ñu bokk moo jiitu politique. Donc wax la joo xamante ni bi wax ju rafetut la mu jëmale ko ko. Donc moom it nii mu ko tontoo baax na, mais bu mu focus sax ci tontu bii quoi. Na xam ni rek li waral coow li mooy livre bi. Xam ñoom xam nañ ni dafa nelawal li ñu def.
Waaw.
Comprendre nga? Léegi nag bu ko cokkaasee fii mu nekk ci lii, dana bàyyi lee. Te fekk ne lee mooy li nga xam ne mooy l'essentiel. Lii ñu nekk ci ay détails la. Moom xam na ni mu bokk ak sëñ Cheikh Thioro, sëñ Cheikh Thioro xam na ni mu bokk ak moom, sénégalais yi xam nañ loolu, nit ñi xam nañ ko. Mais na xam ni dafa laal fii xasan.
Fa la laal.
Dafa laal fii xasan. Nit ki nag boo laalee fii xasan, dañ lay bëgg a désorienté, yóbbu la ci yeneen détail. Boo nekkee ci détail yooyu rek, da ngay bàyyi li nga xam ne mooy l'essentiel.
D'accord.
Comprendre.
Mi ngi tuddal ak yaru teg Farba lool, nee na fan yi Farba dafa yaru biir ensemble.
Waaw, Farba de bu yaroo it Wax na ni dafa am yeneen yu war a ñëw ak affaire yooyu.
Wax na ko.
Waaw, Farba bokkoon na ci coowal suuf yeeg yooyu yëpp di moom Farba ci suuf yeeg yëpp mi ngi ci woon.
Waaw.
Waaw.
Moom nee na nag da doon gagné marché, état mosu koo jox.
Baax na, bu dee da doon gagné marché waaye laa da doon demee neneen, loolu après gars yi danañ xam. Waaye lu mu ci mën a doon rek, après gars yi danañ xam. Xam nga Farba moom safoon na sàpp ci yëf yi. Te it daka daan wane. Daan na wane ab taxawaayam ci kii bi. Mais daal pour bañ a kii son bu man li ma bëgg mooy Cheikh Abdou Bara Dolly laa bañ mu ba jëlee li mu def, mu bañ koo jëlee fo. Waaw, parce que xam ni ubbi na benn bunt boo xamante ni bii tey na ko jëmmal.
D'accord.
Waaw, nañ ko jëmmal quoi. Man gëm naa ni livre boobu moom bu génnee son yi danaa jar.
Livre rouge.
Man de bu génnee livre boobu man danaa ci jënd.
Livre rouge bi daal Di nga ko jënd.
Waaw, livre rouge bi. Waaw, parce que bëgg naa Yàlla bu ñu mayee gudd fan ak yooyu nga wan ko say sët di ko wax ne ko waa ji mi ngi ni kii.
Est-ce que le président mënu ko yóbbu si yoon, président Macky Sall bu génnee?
Ah, yow nee loolu mu ngi ci portable yi.
Waaw, portable da nga koy naj, waaye def ko livre pour dédicacer ko. Woo nit ñëpp toog nga wan leen ko.
Na ko bind, nañ ko bind.
Yow da ngay dingat sëñ bi wala?
Déedéet, dingatuma, dama ne président Macky Sall lay boobaa est-ce que kon mënu ko yóbbu si yoon laa wax.
Ah, lu yóbbu ci Non, li fi am.
livre rouge. Waaw, li fi am bëgg
Bu dee inventé wul kay, li mu bind am na ci réew
Li tax livre bi di dem de mooy defe naa ne sëñ Cheikh mos naa ko dégg muy wax ne xaw ma bi aram tara wàccee am beneen waaye bu jéem a créer beneen aram taraam.
Waaw.
Waaye mu ne bañ demee ba àddina dox, aram taraam kenn déggatu ko. Kenn xamatu sax ndax mosoon na koo bind.
Wallaay wallaay.
Maanaam livre bi tamit loolu lay def. Livre bi ñoom ñu bind, xam nga seen livre bi ñëw, bul fi bàyyi livre blanc, seen livre blanc boobu ñuy wax. Boo bindee livre rouge noonu lay noyer seen livre bi. Bu àddina doxee rek nit ñi dañuy fàtte seen cofu ca, parce que lii ay nit ñu caaxaan, ñu toog caaxaan ba mu neex leen daan ne nañ bind ci caaxaan di caaxaanee sénégalais yi. Mais léeg-léeg nga xam ne moom lay bind, loolu mooy liy dëgg nga xamante ne bi sénégalais yu bari dañ koo dund.
D'accord.